الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yàlla subhanahu wa taala ñu ngi won fi muy xiire jaam yi ci ñuy dépenser, dépense boo xam ni bi amwalihim la wa anfusihim, seeni alal ak seen bakken. Bu ko waxee mooy seen jot ak seen man-man ak seen kàttan yépp ñu koy def fi sabilillahi. Muy yëgle ni nit valeur bu toll ni def infaq fi sabilillahi, nit mën na ko def ba pare am cause ñàkk ko nag. Mu ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci daairatul iman, la tubtilu sadaqatikum, bu leen saraxe ba pare yàq yoolu sarax ba, bil manni, ci di damuwaat ci kaw ki ngeen jox sarax bi, wal ada, wala ngeen koy lor. Yoolu saraxe nit mën na koo ñàkk ci sababu damu ci kaw ki mu saraxoon, wala mu ko ciy lor, dem di ko waxi nit ñi, maa ko sarax nàngam wala maa la sarax nàngam. Bu ko defee day nekk baatil, baatil bu mel ni këllëdi waa ji nga xam ni yunfiqu maalahu, daa xëy di dépenser alalam te Yàlla taxul, xanaa riaa annaasi, ngir bëti nit ñi, ngis dala tax. Wala yuminu billahi, fekk ba muy dépenser alalam gëmul Yàlla, wal yawmil axiri, gëmul bis alaxira. Bu demee ba yowmal qiyaam di xaar yool, habaan mansuuran la fay fekk. Fa masaluhu, nee na kooku boobu xa bëggee xam exemple am ci li mu waroon a jariñoo yoolu saraxam, ni mu ci sutur la woo fii ci dundu àddina, ca ba mu koy joxe ñépp yaakaar ni ku tabe la, kuy def ngir Yàlla, fekk Yàlla taxul, gàcce ga ko ciy fekk yawmal qiyam, ka moo kiy bay fekk safwaanin, doj bu wow koŋ, di xeer bu dëgër, alayhi, boo xam ni dafa dajaloo ca kaw xeer wa turaabun, poussière bu dem ba dëll, mu yaakaar ni suuf su nangu suñu mën a ji la, mu jël la mu yaakaaroon yépp ji ko ca. Fa asaabahu, dal ko waabilun, waame, taw bu metti dal ca, bu ñëw raxas xeer waak la mu ca jiwoon yépp ca wal ga yóbbu ko.
Fa tarakahu, bàyyi xeer wa dong mu des fa, ni xoli waa ji doon saraxe te Yàlla taxul, sëldan muy lu wow koŋ, dëgër këcc. Laa yaqdiruuna, ñooñu dey duñu am benn kattan, ala shay'in, ci jëriñoo lenn, mimma kasabu, ca mbay mañ ci doon wut, ndax bu ñëwee du fa fekk dara. Bay mbay, marhaban, nurahibu.
Marhaban.
Barakallahu loo.
Ziyaara.
Ziyaara kañ, waaw kañ, di ziyaara de, ziyaare turandoo waat ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Alhamdulillah.
Waa xadra ba ca Fass yëpp.
Wallahi tabarakallah, jazakumullahu xayran.
Alhamdulillah. Na Yàlla nangu daawa.
Allahumma amin, amin. Yal na Yàlla nangu daawaat yëpp. Gis nga, almurauna bi amalihim, amal na leen njëriñ ci àddina, mooy nit ñi dañ leen di tàgg, day suturaal seen xaal, waaye bu ñu yowmal qiyaam, bu ñu demee nag, duñ fa fekk dara. Ñoo kii lay ma la wax ñoo yem, ki dajale jiw wa mu amoon yépp, ñëw fekk xeer woo xam ni bii poussière a tegu ca kaw, mu foog ni suuf su nangu la, mu ji ko ca waame, ñëw raxas jiwu waak suuf sa yépp yóbbu, bàyyi fa xeer wa kese. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu. Wallahu, te Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma alkafirina, nit ñi nga xam ne ñi dañuy koy weddi. Bu dee alkaafiruuna ci jullit, mooy nit ñi nga xam ne dañuy fakk xéewal yi leen Yàlla jox di ko suul. Du leen gindi ba ñu xam yoon wa ñuy muccee. Gis ngay, wallahu la yahdi alqawma alkafirina, dañ ciy dégg Yàlla gaaral gi muy gaaral ni jullit sax bu defee lii, mooy almann wal ada, bu ko defee ci sadaxa, Yàlla nga koy yëgal ni yéefar la, jigéen a kéefar. Gis nga action, jëf yi, balaa mën a sell ñu sellal xol yi. Te xol yi du sell fekk du dañuy fuug leen teg allaamul xuyub, borom bi. Te loolu mën la nekk te du dañ koo xam. Tasfiyatul qulub, tasfiyatul a'mal ala qadri tasfiyatil qulub, wa tasfiyatul qulub ala qadri muraqabati allaamil xuyub, wa muraqabatu allaamil xuyub ala qadri al maarifa. Danga koy xam door def muraqaba. Muraqaba ba tax nga sellal sa xol, sellu xol nga in jural la say jëf di rafet. Sellal.
Qaala Zanaati.
Zanaati daf ni:
Uxtulifa fi amalin lillahi shaabahu riyaun aw gayruhu.
Dañoo wuute ci lan mooy atte ki jëf jëf ju Yàlla kese waroon a moom, waaye riya wala ujbu wala leneen kooj ko.
Hal yaqtadi thawaaban aw yaqtadi iqaaban?
Ñu ni kooku jël li ñu waroon a wute Yàlla, jaxase ko ngistal wala ndéggtal wala naw jëf wala leneen lu mu ci viide lu dul Yàlla. Dañoo wuute ndax loola dinañ ci yaakaaral waa ji yool wala lañ ko cay xaaral mooy mbugal.
Walwajhu annahu in tasaawa baa'isu dunya wa baa'isu al-aaxira fa innahu laa lahu wala alayhi.
Ñu ni dañuy xool la ko motiver. Bu dee ñaar yi la, naam jublu woon na ci Yàlla waaye doon ci wut àddina, ñu tolloo ñoom ñaar, nee na day nul, du ci am yool, du ci am mbugal.
Wa in galaba baa'isu diini usiiba.
Bu dee la ko ca motiver nag, la ca ëpp diine la, naam kooj na ci tuuti àddina jum ci mën a am, mais li tax moom mu jóg la ca ëpp diine la, Yàlla dina ko yool lu tolloog loola.
Wa in galaba al axaru uqiba.
Bu fekkee dañoo seet ni ndekete àllaaxira kese ci ëpp nag, dañ ko ciy mbugal. Wax na dëgg.
Ndax xusnul amal min nataiji xusnil ahwal. Da ngay defar sa état ba mu baax, ñu door a xam ni jëf ji ngay jëf ci xaal bii baax na. Gis nga, at tarbiyatu bil himmati wal xaali. Al himma amal yi la, waaye alxaalu nag mooy état ba nga koy defee. Masalu lazina Yàlla di yëgle ni am na ñuy sellal, ñu wuuteeg ñee nga xam ni riya la ñuy joxe. Gis nga ki joxe ci ngistal la ni moom daal jàppe ko ku fekk xeer wu suuf muur, mu foog ni am na tool ji fa waame ñëw yóbbu lépp. Mu ni ñi nga xam ni nag yunfiquuna amwaalahum, am na ñoo xam ni seeni alal dañ koy joxe lenn rek tax, ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmul Yàlla ak agrément, wa tasbitan min anfusihim, ak bëgg saxal ba dëggu ni yeyoo nañu yoolu Yàlla boobu ci seen bakken. Ñooñu kamasali jannatin, la ñuy dépenser day mel ni ku fekk tool bu nekk bi rëbwatin, ci plateau, tund. Ak rëbwa du montagne, du xur, mooy li ñuy wax plaine. Façon suuf lay doon soo xam ni dafa kawe ba nga xam ni ndox du bari ba yàq gàncax ga, waaye it bu tawee lu mu tuuti tuuti doy na ko. Boo xam ni bii mu ngi sax bi rëbwatin, ci tund. Nee nañu garabam mooy gën a rafet, meññentam mooy gën a neex. Asaabaha, boo xam ni bii da ko jot waabilun, waame, waame du ko yàq ndax la mu tunde. Fa aatat, mu indi ukulaha, meññentam, di fay ni nga xam ni day produire ci année bi lu geneen garab gu dul gu sax ci moom di produire benn yoon, moom double bi lay produire. Fa in bu dee day tawte lam yusibha waabilun, waame dikkalu ko fa, bu ko dikkalee tallun, bannent doy na. Alwaabilu mooy waame. Ak tallu mooy bannent, mooy wis wisal, cepp ceppal, lecc leccal. Alaf bari na ñu koy tudde. Waaye nag dañu ne ak tallu ma xaffa min al amtaari wal waabilul gaziru zun himaari. Looluy firiye ak tallu mooy taw boo xam ne bii oyof na, alwaabilu mooy bu dotti. Day yëgle ni ñiy dépensé te sellal la ñuy dépensé, Yàlla rek tax, ak yaqiin bu mu leen wóor ni Yàlla ku def ngir moom dina la fay. Lu mu néew néew na nga koy sellal rek. Bu dee la nga joxe néew na it, lu rëy la fa Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ku saraxe donte benn tib la, xamal ni ba nga koy joxe yaa ngi ko teg ci tënku Arrahman. Da koy jël rek di ko def tarbiya, di ko màggal, téye ko noonu, di ko kolkol muy màgg, di ko kolkal muy màgg, mu koy yar, di ko Ni ñuy def nag wu ñuy yar, nu mu tudd? Embouché, di ko yafal, embouché ko. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilata. Nee na ni ngay yare sa mool di ko yafal, wala sa yëkk, wala sa doomu gëléem, hatta takuna kal jabal. Nee na noonu lay def tibb ba ba mu toll ni montagne, mu fay la yoolu ku saraxe montagne. Wallahu, Yàlla nag, basirun bi ma taamaluuna, mu ngi moytuloo ñiy def tey riyaa u tax ni leen bu kenn ngistalu nag, ndax kat kuy ngistalu ña gisul nga koy won, waaye Yàlla lu ngeen def xam na ko, xam ne yéene yi ngeen ci jublu. Yàlla di moytalu jullit yi ni yàq mën na am ginnaaw bi ngeen liggéeyee ba mu mat, na mu ko waxe woon ca bu jëkk ba. Mu ni ayawaddu ahadukum, muy indi beneen exemple, ni mu indee exemple bay ci suuf soosu nga xam ni poussière bu muur xeer la, na muy taxe nga ñàkk la nga defoon. Mu indi beneen, mu ne ayawaddu, ndax day ngéeju, ahadukum, kenn ci yéen, ndax bëggoon na, an takuna lahu janna, mu am tool, jardin boo xam ne bii min naqilin wa a'nabin. Daa tudd ñaar yooyu ndax ñoom lañu xamoon, te it dañoo bari njariñ, ndax ñoom ñaar ñépp lañuy meññ. Mën nga koo lekk faakihatan, mën nga koo lekk muy xóotan dund. Loolu tax adaka war si. Waaye mooy bépp garab boo xam ne yaa ngi koy witt rek, bu la ci Yàlla joxee tool, tajri min tahtiha al anhaaru, nga xam ni dex yaa ngay daw ca suufam, mooy goutte à goutte lañ ko arrosé bu dee léegi, wala aspergeur. Ndox mi daal day daw di suuxat, yow doo yenu di yóbbu. Di yëgle ni tool bu naatee day am ker, day am meññeent, day am ndox mu sedd, am ker gu yaatu. Wala hu waajooja am fiiha ci tool ba min kulli samaraati, meññeent yépp am ca. Ginnaaw tàndarma yaak raisin ya, amaat na ay papayook ay goyaab ak yooyu yépp dugal na ko ci biir. Mais xëy asa bahu dal ko moom màgget moomu, alkibaru, mag gu tax mënatu la toppatoo tool ba ba muy meññ na mu daan meññe. Wala hu ñu ni na jël njabootam jàngal leen ko, mu ni fekk amul lu dul zuriyatun, njaboot du'afaa gu doya di, ay xale lañu, ay nempant la bàyyi la am, mën a guñoo taxawu tool bi. Fa mu xëy rek asaabaha dal ci tool bi isaarun, cell weer. Ñu jékki-jékki rek mu typhon, ci tur yi cell weer la, ñëw dugg ci tool bi. Fii nekk ci biir typhon bi naarun, safara, callweer loo xam ni da indaale tàngoor ba àndaale safara. Faxtaraqat, bi mu ñëwee dugg ci tool bi, lakk tool ba yépp. Mu ni wedem ga muy nekke, jaaxle ga muy nekke la Yàlla bëgg nga teewlu ko, xam ni dépensé ci Yàlla ba pare ndekete def nga ca lu ko yàq.
Sa état mook état baykat bii ñooyam. Tiit ma ngay nekke ci ñoom di yow di nga alku, sa njaboot alku ci sa ginnaaw. Daf ko def muy exemple ñeel ki nga xam ni jëf yi ñu tuddee amalul birr, julli, woor, saraxe, aj, jihaad, jàngale ak yu demee ni ki moom da koo bari la lool, waaye da ko yéem di ko tiitaroo. Buy saraxe day damm ca la muy saraxe di ci lor ñamu koy jox. Loolu day géewil yoolu jëfam joojule ba jëf ja dootu fa des dara. Bu yowmal xiyaamee wedem ga muy wedem ci mel ni ku yoroon mbuus moo yaakaar ne ay million ngi ci bëgg jënd, nga tijji fekk loo ca dara, na ngay wedeme. Fekk ca jamono jë nga ko gën a soxloo na. Wala muy exemple beneen bi mooy kiy jëf-jëf yu yiw yooyu ci njëlbeenu dundam, dem ba dee jige ko muy jëf safaan ba, ba Yàlla jeexale dundam ci muy def ci safaanu yiw. Loolu di géew yi jëf ya mu jiitaloon yépp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee ne kadalika, nii ma la birale lii exemple kiy dépensé ci Yàlla te Yàlla taxul. Yubayyinu llahu lakumul ayaati, la leen Yàlla di biralee aayam yi. Laallakum, ndax bu leen ko biralee, tatafakkaruuna, ngeen xalaat ci ba waaru ci ba man cee rafetal seeni jëf, di ci ragal mujj gu ñaaw, di ko teet. Niki noonu taalibe bi nga xam ni dafa sóobu dugg ci yoonu Yàlla ba jige ko, bis bu commencé bëgg a delluwaat, ndax sóobu ga mooy nga génn ci say aada, bàyyi awaalimul xis li gaa yi yëg, soxlawoo Yàlla kese, bàyyi àddina. Boo ci demee ba mujj gi nag ñu yëg ni yaa ngi dellu ci la doon sa aada, di considéré waat alamul xis li gaa yi yëg, di soxlawoo àddina, fekk dem nga ba jannatul maarif nga sëpp ko, dem nga ba sa xol anwaarul anhaarul ulumi di ci daw, nit ñi jàppe la borom xam-xam buy gindee, fonke la noonu. Nga xëy rek àddina ja tax nga xool àddina ja, dellu ci sa aada, ba mu xiir la ci li doon sa kóllëreeg sa sëriñ, nga dagg ko, di ñaawal teggin jëme ci moom. Tuubuloo ba garabu maarif, maarifa ya nga amoon te jiwu wa foofa nga ko jële woon moo la ko tànko commencé di wow, ngelawul hawa di ci fo, ñu xëy naaru shahawaati ñëw lakk ko, dootoo am dara. Yàlla nañ ci Yàlla.
Maalim, jawaab bi ban la ci asaabaha la wala faxtaqat wala?
Ah.
Jawaab bi ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun.
Waaw.
Ban la?
Ah.
Jawaab bi, jawaab bi.
Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min naqilin wa anabin tajri min tahtiha al anhar lahu fiha min kulli samarat wa asaabahu al-kibar wa lahu zurriyatun du'afa.
Fa asabaha.
Mooy faa googu moo nekk ci faawu jawaab bi.
Al istifhaamu bi maana nafi.
Waaw, fa asaabaha.
Mais am ñu naa jawaab bi dañ ko laala wala bii mooy jawaab bi moo tax.
Fa asaabaha isaarun fiihi naarun faxtaraqat ayawaddu fa asaabaha isaarun, istifham bi mu nekkee bi maana sharti. Fa asaabaha isaarun faxtaraqat mooy nekk xabar ci.
Gis nga ki niru, ki gën a niru exemple bii mooy ki ñëw ci fu ñuy defee tarbiya, di fa def tarbiya ba sa sirru di wëndeelu ci aalamul malakut, sa xalaat di wëndeelu bay jige jannaatul jabarut, nga jékki-jékki rek dellu ci alamu zuuri di kàcc, di fen, di ko mottali ko, di xalaat maa siwal xaqi azza wa jalla. Loola day def la nga fa defoon, la nga amoon yépp di mujj di habaan mansuura. Yàlla di xemmemloo sarax ba mu ñu xemmemloo ñu saraxe ba pare, mu yëgle ni bu ngeen di saraxe it saraxe leen lii. Moo xam sarax ba sadaxa ba fard la niki adaka wala naflu niki tatawo. Mu ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci dairatul iman, anfiqu min tayibaati ma kasabtum. Li may wax ni Yàlla fu mu ne joxe leen adaka mooy def ni dem leen liggéeyi ba am. Mu ngi koy wax fii nag directement, min tayyibaati ma kasabtum, dem leen fàggu ji ba am la ngeen am, la ca gën a teey bu ngeen di dépenser, bu ngeen di jox nit te Yàlla tax ngeen jox ko ci loolu. War na ngeen di dépenser, moo xam ci tijaare la wala lu dul tijaara. Tijaara nag yonent bi mas na wax ni yaa ma'shara tujjaar antum fujjaar illa man ittaqa wa barra wa sadaqa. Moom la gaa yi wax kullu taajirin faajir, foofu lañu ko jublu. Waaye illa man ittaqa wa barra wa sadaqa nag lañ ca war di teg. Yonent bi nee na yéen tujjaar yépp ay fujjaar ngeen, lu dul ku ci matal taqwa, rafetal jikkoom, wa barra di def yiw, wa sadaqa di saraxe ca la mu am. Wa qaala bil maali hakada wa hakada, muy def ca alal ya la jublu ca xaala ja nii, muy wa qaala bil maali hakada hakada, muy jël ca alal ja di joxe. Mooy sarrafal maala fi wujuhil xayr. Kon min tayyibaati ma kasabtum, ci li gën a teey ci li ngeen fàggu. Wa na ngeen ciy génne it mimma axrajna lakum, liñ leen génneel ci suuf si, ci pepp ak meññeent ak faakiha. Yonent ni amul benn jullit boo xam ni dina bay mbay moo xam ni ji la, wala mbay moo xam ni jëmbat la, yaxrusu xarsan aw yazra'u zar'an fa yaakulu minhu, bu ca lekkee tayrun aw insaanun aw bahimatun, fa yaakula minhu, bu ci lekkee insaanun doom aadama, wala lekk ca daabatun daaba, wala lekk ca taa'irun picc, illa ndere bu kaanat lahu sadaqatan, day nekk la mu ca lekk di sarax ci moom, yool ba dañ ko koy dencal ëllëg ila yawmil qiyaamati. Yàlla ne wala tayammamu, bu leen jublu ci seen alal alxabiisa la ca yées, bu leen fekk la yées ca alal ja, tunfiquuna, ngeen ni moom ngeen di saraxe. Am na sarax yoo xam ne du saraxe, ke saraxe ko baax na, mais sarax nga koy tudde.
Technicien bi day
Bismillah. Jàngalekat yi liggéey. Waaw, rappel bi bis bu ñëwee mu ngi door a dugg sa loxo.
Bu doon am na nisaab bu fi nekk te àgg ci at te nga jëlee woon ko ci liggéey booba, waaw, ca nga koy boole. Maanaam dencoon nga ba capitaliser lu mat nisaab wala loo xam ni rappel bi dina ko mottali nisaab, nga seet ni ba nga ko commencé capitaliser léegi ba mu matee nisaab ak léegi at mi mat na. Ndax alal ji nga xam ni xaalis la ak commerce marchandise ba, loola bala nga ko génneel azaka day am ñetti condition yii. Day nekk loo xam ni nisaab ba mat na, mu am xawlan kaamilan, at mu mat sëkk, in yow dong nga moom ko milkan kaamilan, yaa ko moom, laa danga koy génneel azaka. Bu dee fekk fi woon dara, nga xool ndax mat na nisaab. Bu matee nisaab nga commencé wàññi wuti at. Fekk boo demee ba at mi bu dee matatul nisaab bi muy am at, azaka waroo la ci, lu dul nga am leneen loo xam ni fekk si na ko ba nga xam ni du wàññi nisaab bi. Mais tant que nisaab bi matul, at mi matul, azaka waru ci. Lañ la ko téyeloon mooma goo ko woon milkan kaamilan, duggagul woon sa loxo. Moo tax bi mu duggee ci sa loxo ngay door a commencé yëg ni milkan kaamilan am na, léegi yaa ko moom, nga dàqe at mi, dégg nga?
Mais saraxe war na ci nag. Muallim. Dimbali gaay.
Muallim.
La may ko.
Rappel bi muy wax. Est-ce que mënuñu ko yéegal ci daynu man adaar?
Déedéet. Ak daynu yaa leble. Almudir mooy ko façon commerçant la, mooy ki yore boutique di détaillé, ki yore boutique di détaillé, bor ba mu leble lañu ni bu demee bay évaluer di inventaire boutique am ngir génne azaka, bor ya da ko ciy dugal ci capital, ndax qiimatuha kal ayni.
Rappel bi du bor.
Rappel bi alal joo liggéey fayaguñ la ko la.
Damel la ko.
Da nga ko liggéey fayaguñ la ko, leble woo ko, mooma goo ko, duggagul sa loxo. Dama bëgg nga yëg ni daal milkan kaamilan ji amaguloo ko ci. Ka leble nag daa amoon milkan kaamilan, jële ci loxoom leble. Al ardu zu tajri, gis nga commerçant yi laay wax. Déedéet. Zakka li qabdi samanin aw daynin, aha kañ ki nga xam ni day leble, leblewul marchandise laa la wax de, man maa la lebal alal jo. Ak daynu nag indal muslimina ibada. Bu leen fàtte nit bor buñ ko waxee ci diine l'islam jaamu Yàlla la bu nit di def ci mbokkam mu ñàkkoon mu dimbali ko. Loola lañu la ni la nga leble da ngay xaar te xamoo kañ lañ la koy fay, da ngay xaar ba ñu fay la ko nga azakal ko li xam di dey ni yàgg zuxtikaarayam. Almudir ak almuxtakir ci commerce bokkuñu. Almudir mooy kii détaillé, day jënd, bu gisee njëg gi ñu dollil ko ci dërëm mu jaayaat. Almuxtakir nag mooy danaan ah, affaire bi ñàkk na, bari na, léegi naa ko jënd, xaar ba bis sàngam wala jamono sàngam dina cher ma jaay ko. Kooka la nga def ixtikaar doo ko génneel azaka fekk du jaay nga ko, mais bis boo ko jaayee ca bis ba ngay génne azaka.
Benn yoon donte 10 at.
Moo donte 1000 at. Ki nga xam ni moom la lebel, ki leble woon it noonu, ki leble woon lillahi du mudir de, waaye day nu man adaara nag moom da koy jàppe ni mu ngi ci.
Yi nga xam ni bon yi bu weer wu deewee lañ la koy fay, loolu mooy al daynu man ada. Waaw, mooy loolu. Wa al ardu zu tajri, arut ba laa wax, marchandise ma ak duyuun ya, al mudir laa wax, marchandise ba ak duyuun ya ak li ci kees gi lay évaluer, day évaluer li ci kees gi, xam ni temps la, mu yéeg seet boutique bi, xam ni temps la, bu koy évaluer it xiima ba lay def évaluation, pas semaine ba, xiimatuha, valeur ba, du ni nangam laa koy jaayee, ndax njaay mi xam na da ciy dugg, danaan xaymaam nangam la, xayma boobu lay dajale ak la ca kees ga ak li ci poosam ak bor yi nga xam ni bor yi idaara la, mooy bon yi nga xam ni gars yi fin du mois ñu fay ko wala kii. Moom laa arde ba, marchandise ba, xaalis ba, bor yi nga xam ni léegi ñu fay ko ndax ci commerce bi la bokk. Day seet at mu jot mu évaluer ko, génneel ko azaka. Mais day na bi nga xam ne nag la koo lebaloon te du ca idaara ba, wala marchandise bi mu indi te du idaara, ixtikaara tax, bala koo génneel azaka ñu fay ko bor ba wala mu jaay muxtakar ba.
Foofu bëgg naa fa nga leeral ma foofu mooy yow da nga ne woon ni faaw mu doon li mu yor ci loxoom mooy kantaan.
Waaw.
Léegi bii nga expliqué waat moom yoragu ko.
Ban si?
Bi ngay wax mu xayma ko.
Aha kat, alal la mu ngi ci boutique bi, moo ko moom, nga ni moomu ko.
Waaw, moo ko moom, mais gis nga lépp.
Alal jooja mu ngi fi, dañ lay yëgal ni ginnaaw yaa ko moom, marchandise bi du maa ko jëndi def ko ci boutique bi. Xaalis lañ koy jàppe nag, maa ko moom wala moomu ma ko. Kon mu ngi ci sama loxo, looloo tax ñu ni mën nañu ko naa ko azaka.
Léegi alxikma.
Alxikma loo ci wax?
Waaw, léegi wa yuallimukumul kitaab wal xikma.
Waaw.
Seydina Muhammad, ginnaaw ba ko Yàlla partagé connexion bi, mu koy partagé. Léegi ndax mais Seydina Muhammad ñëpp duñu moom. Léegi ndax Seydina Muhammad kon boroom xam-xam yi tamit ak kilifa yi mooy ñoom tamit, ndax bu leen koy ku ko Yàlla partagé rek ci gàttal, ku ko Yàlla partagé, ndax kooku mun na ko partagé keneen alxikma bii, ndax moom moo koy joxe waaye.
Aha kañ.
Ah.
Alxikmatu ni ko fi Yàlla, dama la ni daa am yoon, dama la ni meññentum al ilmu la, du nit mën na laa jàng.
Waaw.
Bu la tegee ci yoon wi nga xam ne wii boo jëmbatee garabu ilmu ba moo mun la jëfe ko nga koy jëfe, du Yàlla man alima bi ma amila awrasuhullahu ilma ma lam ya'lam. Xikma ngi commencé nag ba muy toll fa mu bëgg a toll quoi. Ah, kon ñëpp mën nañu koo partagé. Balligu anni walaw aaya moo yëg la ni ñeneen mën nañu koo partagé nag. Yonent bi nee na fu ko jullit fekk na jël, moo ko moom. Wa ma anfaqtum min nafaqati. Ñu ngi tëb yenn yi sax, mais baax na. Yàlla ngi bëgg ñu sellal. Mu ne wa ma anfaqtum, lépp lu ngeen dépensé, min nafaqatin, muy dépense boo xam ni bii Yàlla tax, aw nazartum, wala ngeen nizar ko, min nazrin, ci nizar. An nazru mooy ilzaamul mukallafi nafsahu ma lam yajib, mooy mukallaf fekk loo xam ni du farata ci moom, mu toggoo ko ni dinaa ko def te Yàlla tax, ni dinaa ko def, tudd ci te Yàlla tax. Lillahi alayya an atasaddaqa bi kaza, warlul naa sama bopp ngir Yàlla dinaa saraxe nangam, wala dinaa julli nangam, wala dinaa woor nangam. Boobu mooy nëzër boo xam ni xayru muallaqa, kenn aju ko ci leneen. Wala nazar muallaq, danga am ko feebar nga ni in shafallahu maridi, dinaa ko jullil nangami raka, dinaa woor nangami fan, dinaa saraxe lii, Bu tuddee lu mel nii, nee na dalay war nga def ko, donte sartalu loo ko. War lu naa woor 3 fan ngir Yàlla, yoo ajul ci mu defal la dara. Woor 3 fan ya dalaa war. Bu Yàlla fayee, saafara sama feebar bi, warlu naa wooral ko 3 fan. Bu Yàlla saafara sa woy feebar ba, da ngay war a woor 3 fan yi. Nee na lu ngeen ci def nag te war koo matal, bu ngeen ko mataleek bu ngeen ko matalul, fa inna Allaha ya'lamuhu. Xam leen ni Yàlla xam na ko. Te bu ngeen ko defee ba pare matalu leen ko, tooñ ngeen Yàlla. Wa ma lizalimina min ansar. Te ñiy tooñ Yàlla du ñu am ku leen dimbali ba ñu mucc ëllëg. Nazru saw bi. Déedéet. Kafaara ci fo wooru Ramadan rek lañ koy def. Mais bu dee bu nazr la, danga koy fay.
ولم يقل يعلمهما. فإن الله يعلمه ولم يقل يعلمهما.
Waaw. Nafaxa ak nëzër ibaada bala. Moo tax mu ni fa inna Allaha ya'lamuhu, Yàlla xam na jaamu Yàlla googu ngeen nizër. Ya'lamu nizr, nazra kama ya'lamu nafaqa, mu ne waxul ya'lamuhuma.
لأنه رد الضمير على الأخير منهما.
Très bien. Nazar bi la ko delloo. Moo tax waxul fa inna Allaha ya'lamuhuma. Mu góoral ko it, ndax delloo ko ci nazar bi. Ah? Damir bi la ni da ko delloo ci an nazar, moo tax mu góoral ko ni ya'lamuhu. Fa ni'ma hiya, jàngin. Loolu mu ngi ci suuf sax. Mu ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya. Bu ngeen ko feeñalee, saraxe mën nga koo feeñal, mën nga koo nëbb. Mu ni boo ko feeñalee nag, fa ni'ma hiya. Ni'ma hiya mooy ni'ma ma hiya. Naima baax na, ni'ma baax na, naima baax na. Naima, ni'ma, naama, yëpp lu ko la ci. Ni'ma ma hiya la. Ñu idgham miim gi ci geneen miim gi, mooy fa ni'ma hiya. Wa in tuxfuuha, bu ngeen ko nëbbee nag, wa tu'tuuha alfuqaraa, fexe ba bi ngeen koy joxe ngeen jox ko fuqaraa yi, fa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na lu ngeen joxe, dépensé ko, jëme ko ci nit, te nafaxa ba du bokkul ak shira, bokkul ak bay. Ngeen defe ko sirran wala alaniyatan, moo xam ngeen def ko fi xaqin wala fi baatilin, wala li ngeen nëdër, moo xam nëdër ga bi shartin la wala bi xayri shartin, fi taatin aw fi masiyatin, fa inna Allaha yaalamuhu, dina leen ko fay. Bu fekkee da ngaa def infaax ci taatullah, wala nga def nizar ci loo xam ni ibadatullahi la, Yàlla da lay boole ci almuhsinina. Boo defee infaax fi masiyatillah wala nga nizar masiyatillah, da ngay bokk ci azzalimin, wa ma lizalimina min ansar.
Maanaam boobu, bu boobaa noo koy watte kon?
Ah?
Bu fekkee lu ñaaw tif li amoon nizar.
Da nga koy bàyyi bañ koo def. Ku nizar a def yiw, na ko def.
Ku nidara def lu dul yiw, bu mu na ko bàyyi, bu mu ko def.
Léegi sëriñ bi nga xamante ne dafa yor ay imdaad ak futuhaat rabbaaniya yoo xamante ne fuqahaa yi mooy ñi ko aajowoo, muy taalibe yi soxla nañ ko, waaye boo ko ci laajee mu mer, wala moom bu jàngalee nit ki ba yenn kii du bëgg taalibe bi raw.
Bareetul. Kooka yow yaa ko yóbbu fu mu àggul. Yaa ko yóbbu, yaa foog ni àgg na foofa. Foofa ku fa àgg rek, la nga am danga koy joxe, bokk kook ñi nga ko bokkal. Sëriñ moom, boo àggee ci nii nga waxee, sëriñ bi am futuxaat du xañ kenn futuxaat. Boo gis muy xaña futuxaat yi rek, amagul fatxu. Boo ko amee, da lay wóor ni joxe ko tijji yi bokk na ci am fatxu, mën a defal fatxu ñi nga xam ne ñu ngi yaakaar fatxu ci.
Diggante sëriñ ak nitu Yàlla.
Waaye dafa wóote nag, daa am ñu ñuy wax sëriñ te nit a leen ko tudde ci aada rek, aadatan la ko doon. Waaye ki ko doon xaqiiqatan di yëg ni li mu jot ci yërmande Yàlla yi mu tijjil nit ñi la, te maa yaftaxillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha, nag nan la koy jéem a téye?
Ma ne ko xanaa kon mooy sëriñ buy fiir ay taalibeem.
Waaw, donc moom kañ fi mooy kooka day du bëgg ay taalibeem jàngi feneen, da leen di bëgg jàppe ay jaam.
Ak sëriñ boo xam ne du bëgg ay taalibeem am taalibe.
Mooy li ma wax, du bëgg ñu toll ni moom bay ami taalibe, da leen di day yaakaar ni bu ñu amee taalibe moom dootu doon sëriñ. Te sëriñ piir, xam nga fan lay nekk piir? Mooy mu am taalibe ba ay taalibeem am taalibe mu koy tiitaroo. Da ngay ami taalibe, jàngal leen ba ñu ami taalibe, ñooñu jàngalee ba ami taalibe, ñëpp say taalibe rek.
Loolu martaba la, loolu martaba la wala?
Loolu fadlullahi la, min fadlillahi bi nga xam ne yutihi man yasha, mooy waral ka mu ko joxit mu yaatoo noonu nag.
Mais muallim, est-ce que jaawalewul ci sama dégg, mbaa man jaawalewuma ko? Moom est-ce que asraar la bëgg a wax?
Déedéet.
Non, non, futu kii du xam waxul yoon. Dafa am ay futuhaat rabbaniya laduniya, baax na, maa lay waxal. C'est-à-dire xam-xam, xoolal xam-xam, xam-xam mbubb la. Xel warula dem pénc raflewu. Pénc ma, xel mu solul mbubb bu mu fa dem. Niki na fa nit ku solul mbubb warula deme, la fa xel mu solul mbubb warula deme. Te xel yi ñett lañu. Libaasan yuwaari sawaatikum, mooy nga xàmmee bokk, mën a ñëw toog. Kooka bu demee ca pénc ma, bu mu dem ci géew bi, na toog déglu. Wa riichan mooy ñi jàng ba xam, ñoo ñooy dem ca pénc ma, dem ca géew ba. Waaye wa libaasu taqwa mooy ña nga xam ne lañu xam jëleetuñ ko ci jàng kese, ulum laduni lañu am. Wa libaasu taqwa zalika xayr. Waaye ñoo bareetul nag. Mais xel daal, li ñu jaaxal, li sonal Sénégal yépp mooy xel yi raflewu, solu ñu benn mbubb la ñu tijjil penc yi muy réseaux sociaux yi. Waaw, ku ci wax rek nga xam ni, ah, kii de solul mbubb, wodduwul de. Xel yu wodduwul yooyu daal ñoo ñuy bëgg a jaaxal. Xel day woddu, door a dem pénc, sañse woo riichan, door a dem ci géew bi. Ah, xam nga, gaa yi wutatuñu riwaaya, te da ngay matal riwaaya door a am diraaya. Léegi gaa yi riwaaya sax wutatuñ ko, mooy amuñu mbubb di riwaaya, mooy yuwaari sawaatikum. Wa riichan mooy diraaya. Wa libaasu taqwa mooy laduni.
Waaye daf ma ne woon xel du dimbali diine, diine dimbali xel.
Moo normal de, moo koy wodd ba mu mën a xam fan la jëm de.
Yàlla nee na ma anfaqtum min nafaqatin xalilatin aw kasiratin sirran aw alaniyatan fi xaqin aw fi batilin aw nadartum min nadarin, mun xam ngeen def ko bi shartin aw bi gayri shartin, fi taatin aw fi maasiyatin, fa inna Allaha yaalamuhu. Bu ngeen ko defee ci maasiyatin wala ngeen nëdër maasiya, da ngeen di bokk ci azzalimin, mu xañ leen nasrullahi, ndax maa li zalimina min ansar. Mu ni in tubdu sadaqaati, bu ngeen ko feeñalee bi ngeen koy joxe, sellal ko te Yàlla rek tax, fa ni'imma hiya, ak a baax. Rawatina bu ngeen dee koo xam ni dañoo war a roy ci yéen, kooku day buy joxe sadaqa mu feeñal ko moo ëpp yiw ci àqam, ndax nit ñi roy ko ci. Wa in tuxfuuha, bu ngeen koy nëbb nag, wa tu'tuuha al fuqaraa, di ko jox fuqaraa yi ko aajowoo, fa huwa xayrun lakum, ndax moo gën a jige ixlaas bi nga xam ni mooy tax jëf rafet, Yàlla rek tax.
Bi 70 di'fan.
Moo ko ëppee 70 difan. Bu dee tatawu da saraxe tatawu, nee na nga def ko sirran moo gën nga def ko alaaniyatan 70 yoon. Bu dee farida la nag, dañuy seet bu dee dangaa ragal ni sa azaka ji ngay génne, bu fekkente ni feeñal nga ko, mën na am ngistal fe ànd ak moom. Dañoo bëgg boo koy joxe nga nëbb ko wala nga wut ko wóolu mu joxe la ko niyaabatan anka. Bu la wóoree ni nag boo ko joxee du tax riyaa u am ci, nee na feeñal ko. Dañoo wax ni alaaniyatul faridati tafdulu sirraha bi 25 difan. Nee na bu dee saraxa farata la, mooy azaka, nee na nga feeñal ko ëpp na ngëneel nga nëbb ko 25 yoon. Bu ngeen ko defee nag nii ma ko santaane, feeñal ko, nëbb ko, te ngeen sellal ko, rafetal ngeen. Wa nukaffiru ankum min sayyi'atikum, Yàlla nee na dinaa ca dëgg ba suturaal leen li nga xam ni mooy seen yéeni bàkkaar, jéggal leen ko. Nee nañu sadaqatu sirr, saaxibu sadaqati sirri yuzilluhu llahu yawma la zilla illa zilla. Kiy saraxe di ko nëbbu, bis bu ñépp soxloo ker te kenn amul ker ku dul Yàlla, Yàlla da leen di keral. Te nag xam na ko, wallahu bi ma taamaluuna xabiir. Dara nëbbu ko, moo xam nga feeñal ko, biral ko, wala nga nëbbu ko, moo xam nga sellal ko wala nga jaxase ko leneen. Gis nga ni ngay jëfanteeg sa borom, benn nga koy def ngir wut yoon, wala nga koy def ngir Yàlla yëkkati sitre bu nekk sa digganteeg moom, nga àgg ci moom. Ki nga xam ne da koy def ngir yoon, bu ñëwee ba ci bunt bi dañ koy jox, dañ koy yoor yool bi, du dugg. Ki nga xam ne da koy def nag ngir li doon sutura, saatir bi dox digganteeg boroomam dañ, mu àgg ci boroomam, bu ñëwee moom dañ ko naan dugal, udxul ma al ahbab, àndal ak soppe yi. Ki nga xam ne ba mu koy def nag wutu ci woon yool, wutu ci woon àgg ci Yàlla, àddina doo nga taxoon, kooku mooy zalim li nafsihi, wa ma li zalimina min ansar. Taalibu dunya asir, wa taalibul axirati ajir, wa taalibul xaqi amir. Ki nga xam ni bi muy def yiw wi addina taxoon mu koy def, nee na kooka la moo taxoon mu koy def moo ko jàpp jar-jar.
Moom ndekete ba léegi dañ koo jàpp jar-jar, captif la. Ki nga xam ne alaaxira taxoon muy jëf-jëf ji, bàjjo la buy liggéey, bu dee bu paree dinañ ko fay. Ki nga xam ne bi muy jëf nag wuti ci yool, wuti ci àddina, Yàlla rek la ciy wax, la ciy wut, kooku amir dana moom c'est un prince, buur la. Nit ñi nag.
Sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabb.
Waaw, sadaqatu sirri tutfi u ghadaba rabbi. Sarax moom di ko nëbb, nee na day bu amoon lu ñu ni day far, day fay merum borom bi, ñu ni moom ci la bokk.
Di sarax taalibe ba pare ni ko ñaanal.
La tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha ja day daal di dugg si. Ki sarax taalibe bi ba pare ni ko ñaanal, bu dee ñaan ngaa tax mu sarax ko ko, saraxewul, kooku daa waroon a dem seeti jiba mu fayee ko ko, mu ñaanal ko.
Nañ ko woyefal nag.
Bu dee nag
Bu ma fàtte ci ñaan sarax.
Waaw kay, bu ma bopp kooku sa yowit saraxu la, très bien. Bu dee nag bi nga ko saraxee ba pare da nga koo yalwaanaat, nga xam ne ñoo yem. Ah, yaa nekk ci di jàng alquran kat, man maa la sarax ndax maa am dërëm, mais ndongol yi bu ma fàtte ci ñaan, xawlul maaruf ci lay dugg. Am na noo koy waxe baax na, mais am na noo koy waxe baaxul. Boo ko bëggee imposer baaxul. Boo ko ko yalwaanaatee ni mu la yalwaanee nag, ni nga tabee bay sarax ko na ni tabee ba ne la yàlla na la Yàlla fa yiw, yombalal say mbir rek. Te li nga koy ñaan, li nga sarax, li nga ko ñaan moo gën a yomb li mu la doon ñaan nag.
Wallahu bima ta'malun.
Ah, man na wax ci diwa ma sarax. Waaw, loolu moom bu ko neexee, ndax loolu siiwal yiw la. Te taalibe yi sax kat, bu tarax bi duunee, bu dajeeg beneen taalibe da ko naan faye ak boo fa demee. Waaw, bu dee ko yaatal la.
Wallahu bima ta'maluna xabir.
Moom laa wax, moom laa la wax, moom dala koo ñaanaat, yow da nga koo yalwaan, mu yalwaanaat la rek, da la yégal ni ñoo yem, loolu garaaw.
Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, teraanga la defal.
Baax na, noonu laa la wax, moom kañ na ko waxal. Dama bëgg nag nga yëg ni bu ngeen ko nëbbee jox ko fuqaraa yi, Yàlla xam na ko. Wallahu bima taamaluuna xabiir, dara nëbbatiwu ko. Xam na man asarra ak man jahara, xam na man axlasa wala man xalata. Nit ñi dama ni ci muamalatul xaq ñetti xaaj lañu. Daa am ñoo xam ne dañu ko war a nëbbu, mooy ñiy wut ixlaas, ñi nekk assairina ilallahi te amaguñu al ixlaas, moom la ñuy wuti. Weesu nañu mawqiful islaami bu dugg ci mawqiful imaani ci biir diine. Te mawqiful imaani ci biir diine, al ixlaasu nga ciy jëkk wut, mooy sellal jëf yépp te Yàlla kese tax. Ki toll foofu, saalik bi toll foofu, saayir bi toll foofu, daa wër di def ixfaau ay sadaqaatam. Am na ñoo xam ne ñii day war ci ñoom al izhaar, dañ koy war a feeñal, mooy ahlul iqtidaai min al ulama il muxlisina. Am nga ixlaas ba pare, dara mënatu koo jaxase, mais war nga ko def ngir nit ñi roye ni ko wax. Ñun nag sunu sëriñ si lañu bëgg a obligé hudaanaa rek ak ka garaaw. Yàlla daal ni mu yéemee. Laysa alayka hudahum, mënuloo bind hidaaya fii ci xoli jaam yi.
Yow nekkoo lu dul nazir. Yiw wi daal xamal nañ la ko, mën nga koo tegtale, tegtale ci. Mën ngaa xamle ni an nafaxa li wajhillaahi yiw la ak yi ci topp yépp. Mën ngaa yëgle ni almannu wal ada ba'da nafaxati ay la ak ya cay topp yépp. Mën ngaa yëgle ni al infaaqu ñu ngi koy defe ci at tayyib, kenn du ko defe ci alxabiis. Waaye hudaahum kenn tantu la ko, manoo ko. Looloo tax ñu yónni la. Ñu yónni la nga ci orienté, taxul moo teg nga tege ci njub. Wa innaka, yow day ci tabliix bii ngay def, la tahdi, yaa ngi bëgg gindi leen ci tabliix bi ila siratin mustaqim, waaye laysa alayka hudahum. Bu doon boo ko waxee ñoom ñëpp ñu tegu ci, kenn du coono du am. Da ngay wax, waxal rek. Walakin Allaha yahdi man yasha.
Ñu daaneel aaya bi, bàyyi buñ paree ñu ngeen àggale yooyu.
Waaw. Waru la, manuloo bind hidaaya ci seen xol. Nazir nga rek, tadullu ala al xayr. Walakin Allaha yahdi man yasha bi fadlihi wa ihsanihi. Ndax al umuru kulluha bi yadillahi, xayriha wa sharriha. Al umuru kulluha bi yadillahi laa la wax, xayriha wa sharriha. Min jihati al adabi la ñuy wax ma asaabaka min xasanatin fa min Allahi wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsika. Mais ñaar yépp min Allahi laa la wax. Te li ñuy wax yonent bi kat la ñuy wax sunu sëriñ si, ndax ñoo ko donn. Du hidaaya ak tawfiq nekkul ci seen loxo. Wali shuyuuqi ya aqi dilaala dilaalu wala rabbuna la ul faalu. Foog naa loolu la te Nicmatu afil jaani wax ko. Gis nga li leen war mooy al irshad ak bayaanu tarix, orienté nit ñi, di leen biral ni lii mooy yoon wi. Waaye adduaatu ila Allahi taala waru leen alxirsu ala hidayati alxalqi, dañuy jotal rek bayaanul xaqi. Ndax yonent bi sax dañ ko ni woon in taxris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil. Ki Yàlla bind nit moom du tegu ci njub benn yoon, te yéen a bokk àddina bi, mënoo koo xàmmee. Nga daje moom tey ni ko tey nga tegu ci njub, yow tey nga sonn, mais du tegu ci njub mukk, te du Yàlla la sopp. Wa ma tunfiqu min xayrin, Yàllaa ngi indi ñetti wax yoo xam ne bu ci nekk da ci xiir nit ñi ci ñu sellal. Bu fekkente ni ñu ngi dépenser, rafetal seen yéene. Bu njëkk bi mu ne wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum. Xam leen ni lu ngeen dépensé te muy mbaax, yiw, mu bare mu néew ci yam, seen njariñ lay doon, yéen a koy jariñoo. Fa li anfusikum, bu dee tayyiban la doon ngeen jariñoo ko, fa ajruhu lakum, bu dee xabiisan la fa ajruhu fa iqaabuhu alaykum. Bu ngeen ci damoo ba lor ci ki ngeen ko jox, faqad zalamtum anfusakum. Bu ngeen ko sellalee te Yàlla rek tax, damoo leen ci, fa li anfusikum. Beneen bi mu ni bi ngay saraxe danga ni jëmmi Yàlla ngay wut. Taddacuuna annakum ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhi llahi.
Naka ngay waxe loolu ba pare di ci jël alxabiisa di ko joxe, ba pare ni li wajhillaahi la? Nan ngeen di mën a dammoo ci kaw ngeen leen ko jox ba pare di ko lor te ni wajhullaahi la? Li ngeen di woote du dëgg ci yéen. Na ngeen yëg ni nag lépp lu ngeen dépensé, wa ma tunfiqu, lépp lu ngeen dépensé min xayrin, bu ëllëgee yuwaffa ilaykum, dinañu matale jëme ci yéen yool ba yawmal qiyaam, bi sab'i miatin ila adaafin kasiratin. Te bu ngeen dépensé sax, yuxlifuhu lakum fi dunia. Yàlla baax ba bu ne joxe leen ci ngir man, boo ko joxee ci àddina la la koy delloo ba pare kat da lay jox lool. Ma anfaqtum tunfiquuna min shay'in fa huwa yuxlifuhu, da la koy defal ixlaaf ba pare di la ci xaaral jox la yool ëllëg nag. Wa antum, te yéen, la tuzlamuuna, kenn du leen tooñe lenn lenn. Bu ko defee bu ëllëgee ñu matal leen yool bi ba pare, kenn du leen ci tooñ ci lenn, bu dee da ngeen koo sellaloon, rafetal ko. Ngeen jox ko nag lil fuqara yi. Sarax daa am ku ko moom. Lil fuqara alladina siru fi sabilillahi. Ca cosaan ñun la ñu désigné woon ni nañ ñu ko jox, ñun waa daara ji, ndax alfuqara alladina uhsiru fi sabilillahi la yastatiuna darban fi l ardi yaxsibuhum aljahilu agniyaa min altaafufi taarifuhum bisimahum la yasaluna annaasa ilxaafan. Meloy ahlu suffa yi cosaani daara la, ñoom ñoo taxoon aaya bi ñëw. Ahlu suffa matoon nañu 400 ñoo xam ne dañoo gàddaayoon fekk ci yonent bi, dëkke woon mbaar ma nga xam ne moo nekkoon ca ëttu jàkka ja, moom la ñu tudde woon as-suffa, mbaar ma. Seeni waxtu yépp ñu ngi ko daan jeexale ci di toog di jàngalante diine jéeg nan la ñuy jaamoo Yàlla ak di xaar ndigalu yonent ni nañu dem jihaad yi, ñu ànd ak moom dem jihaad yi. Sama am nga lu la doy, bu laajati kenn. Boo ko laajatee def sa alta ilhaafa. Wa ma tunfiqu min xayrin, lu ngeen dépensé ne yiw, te bu ngeen ko defee, fa inna Allaha bihi alimun, Yàlla xam na ko, dina leen ko fay lu néew ak lu bari. Gis nga ñaar yii, ku réussir ci nga réussir, ku échoué ci nga échoué. Mooy an nafsu al falsu, an nafsu wal falsu. Man jaada bihima, ku tabe ci joxe nafsoom ak falsam, aw wala boo manul ñaar yëpp nga tabe bi ahadihima, ca joxe sa nafsu wala sa fals, faqad faaza wa aflaha wa zafira bi ma qasad. Da ngay joxe sa bakken wala nga joxe sa alal. Sa bakken mooy sa kàttan ak li nga mën yépp. Al juudu bi nafsi nag moo gën a rëy. Te gis nga mënoo ni juttu bi nafsi maalam tajut bi falsika. Bala nga koo mën a àgg wax ni àgg nga fa, day fekk nga def al juudu bil falsi.